Chers internautes de Walo Digital News, bonjour. Bienvenue dans votre émission À l'univers. Comme nu ngeen ko xamee, tey nag dañu am gan gu rëy, gan gu nga xam ni kenn du ko présenté. Su ko defee, man ak sama caméraman dañuy doxantu manque dem jëli ko, ndax ku ñu am kilifa gu mag la. Comme je vous le disais tantôt, tey nag gan gu ñu am dafa nekk gan bu nga xam ni kenn du ko présenté ci digg Ndar, muy monsieur Adama Kane Diallo, président du conseil communal Saint-Louis, vice-président conseil départemental de la jeunesse Saint-Louis, membre comité exécutif régional de Saint-Louis et président du mouvement Ndar ca Kanam. Monsieur Adama Kane, bonjour.
Ma sœur, maa ngi lay nuyu lu bëri si dalal bi, di nuyu waa Ndar, di nuyu jeunesse bi, di nuyu ma famille, waa kër Abi Kane Diallo ak waa kër Birame Sy, parce que nit amul lu dul sa famille, amul lu dul sa ay mbokk. Maa ngi nuyu samay xarit, parce que Ndar moom ñëpp sumay xarit lañu, parce que jàmm dong laa fi dox. Di nuyu waa mouvement Ndar sa Kanam, di nuyu cellule de communication mouvement Ndar sa Kanam, parce que ba lii amee, waa Waalo Digital xalaat ni mën nañu njëkk invité, lu rëy la si man, ndam la. Si laa waxtaan ak cellule de communication, ñu contacté ma, waxtaan ak moom, ñu déggante, ñu organiser ko. Tey mouvement Ndar sa Kanam am na suma ay sympathisants ak ay ñi nga xam ni ñoo bokk mouvement bi, muy góor ak jigéen, tey ñoo toog nii sama ginnaaw. Kon maa ngi leen di remercier si déplacement bi nu ñëw, jóge fu sore, ñëw ànd ak man si émission bi nga xam ni émission bu am solo la, bi nga xam ni mën na Yàlla dogal maa koy ubbi, nekk lu rafet, di féliciter technicien bi.
Àdduna bi jamono ji ñu toll dafa nekk situation bu metti, maanaam am feebar mu lëmbe mim réew, muy pandémie du Covid 19. Monsieur Adama Kane, nan ngeen di, yan initiative ngeen jël pour xeex mile feebar?
Boobu question bi dinaa si sawar tontu, parce que li tax ma siy sawar tontu mooy tey Yàlla dafa dogal man maay président conseil communal de la jeunesse. Ba Yàlla dogalee conseil bi ñu am taxawaay si lépp, far Yàlla mbas bi wër àdduna gane si réewu Sénégal, rawatina Ndar amoon si cër. Di ñaan Yàlla sax kaa yi fi amoon, Yàlla def na tene nañ, mais di ñaan Yàlla yan na kaa yi bu mu amati. Ba nu amee idée bi, xalaat ko, dëgg Yàlla, xam nga conseil de la jeunesse, suñu premier partenaire mooy la commune de Saint-Louis. Ba ma amee idée bi, waxtaan si bureau bi, envoyé maire bi message, maire bi nangul ñu ko, dajale ñu ñun ñëpp ndaw Ndar yi pour ñu xalaat, pour ñu waxtaan, pour def plan d'action. Ba loolu amee nag, ban ko defee, Yàlla def na ni ñun ndaw Ndar yépp taxawu nañu pour wër ci quartier yi nekk ci Ndar pour sensibiliser suñu population, parce que nit sa population su mel ni la soxlaa. Te ndaw ñun suñu mission dafa bokk si bu dara amee si feebar ak lu mënti doon, war nañu taxaw sensibiliser suñu askan. Ba Yàlla defee, liggéey nañ si liggéey bu am solo. Tey jii ndawu Ndar yi dem nañu si 19 000 ménages, sensibiliser leen nan nañuy raxasoo. Joxe nañu 3300 kits si 33 quartiers yi nekk fii si Ndar, muy 100 kits.
Loolu am solo. Ba nu jógee si loolu, tey gis nga ay ndaw yi nga xam ne chaque guddi ñu ngi wër di dem di seeti ji ñi nga xam ni Yàlla dafa nangu seen xel, ñu leen di jox ay reer. Tey jii si biir loolu tamit, ba fii may waxante ak yow, joxe nañu 15 000 masques si programme bi nga xam ni ñun ndawu Ndar yi, comité boobu ñu taxawal, maire bi jàppale ñu si loolu. Dëgg Yàlla, defoon nañu loolu suñu askan. Mu nekk li xam dafa am solo. Foofu dama fay remercier maire dëkk bi, di koy encourager, di remercier tamit équipe bu ndaw yi, su mel ne Petit Ndiaye bi nga xam mooy coordonné activité yi, ñoon Laxaat, ñoon Buuna, ñoon Fama Diop, ñoon Umu Xayri, ñoon Naziru, et cetera, et cetera. Bu ma tuddee noonu rek, tudd naa ñooñu ak ku ñuy wax ay Jara Ngom. Mu nekk loo xam lu rafet la. Tey jii ñu war a gën a góorgóorlu parce que ba tey feebar bi mi ngi fi. Feebar bi, ça existe toujours, parce que tey jii am na 55 morts, cas grave yi yokku na, à chaque fois cas communautaire mi ngi yokk. Léegi nit ñi ñoo war a jël seen responsabilité. Nan la war a jël seen responsabilité? Mooy nit ñi nanu moytu di sol masque, di sorienté nit ki ak 1 mètre, di raxas sa ay loxo, te ku amul lu mu war a doxee si fulla mu toog si këram, parce que feebar bi ba tey mi ngi fi te Sénégal amul yenn mooy te feebar bu demee ba law fii, musiba bu rëy la. Kon maa ngi woowaat population Sénégal bi yëpp, nanu taxaw, ku nekk jël sa responsabilité, moytu li kër docteur wax ak État du Sénégal wax. Je pense que ñun ñëpp am nañu information, tout le monde. Léegi nag li si des mooy ñu jëfe ko. Kon foofu maa ngi jaay jëfal ndaw ndaw yëpp, parce que bu fekkee ni feebar bi si boppam continuer nii, du baax si ñu.
En dehors feebar bi, c'est-à-dire Covid-19, yan autre réalisation nga def en tant que président du conseil communal de Saint-Louis?
Conseil de la jeunesse, activité yi ñu def au niveau de la commune de Saint-Louis, bu ma koy doon wax fii ba suba duñ ci jóg.
Nga tënkal ñu ko rek ci lu
Waaw, lu am solo la, parce que conseil de la jeunesse, ñun bañ ko dee jël, ñun fekk ñu fi dara, mais bu ñuy dem daañu fi bàyyi dara, parce que tey jii conseil bi, Yàlla defal nañu suñu objectif yi ñu amoon atteindre na. Mooy dama ni woon conseil communal de la jeunesse bii dinaa fexe ba mu nekk le meilleur conseil communal bu nekk ci Sénégal, te loolu Yàlla defal na ma ko. Mooy def nañu ay réalisation yu am solo. Ba tey partenaires yi nekk ci réew mi yëpp, bépp partenaire buy jàppale ndaw rek liggéey na ak ñun. Ci biir loolu tey jii dama lay tënkal rek ci gàttal li ñu formé ci ay ndaw jege na 1500 ndaw ci wàllu informatique, ci wàllu entrepreneuriat, ci wàllu leadership, ci wàllu communication, et cetera, et cetera. Tey xale yi ñu wutal stage kenn xamul nu mu toll fii ci digg dëkk bi. Tey am na xale yu bëri yi nga xam ne amuñu woon permis, ñu koy woowee les laveurs de voiture, tey wutal nañ leen ay permis conduire. Ci biir loolu tamit, le conseil de la jeunesse tey Yàlla jàppale nañu ba am nañ suñu ay matériel de nettoiement yi nga xam ni suma benn xarit bu ndax Amadou Diagne nekk ministère de l'environnement moo ñu ko mayoon. Comprendre nga? Si biir loolu tamit tey partenaires yooyu yëpp tey am nañu confiance ci conseil de la jeunesse. Ba tey jii le gouverneur de la région de Saint-Louis, di koy saluer au passage, il nous a écrit une lettre de félicitations. Madame le préfet, madame Traoré, elle nous a écrit une lettre de félicitations. Monsieur le maire de la commune de Saint-Louis, il nous a écrit une lettre de félicitations. Même que les partenaires de Saint-Louis. Foofu maa ngi remercier GIZ, di remercier GFA, di remercier ADEPME, di remercier képp koo xam ne rek jàppale nañu ba si école yi nga xam ne école de formation professionnelle lañu, am nañ fa ay bourses ba xale yooyu ñu ngi jàng ji ay agriculture, xale yooyu ñu ngi jàng ji lu si mel ay électricité. Kon loolu yëpp ñu ngi koy sante Yàlla. Kon tey bilan bi xëy na dinaa la envoyé suñu rapport bi nga xam ni si 2020 bi la, nga gën ko jàngat, nga gën a xool. Tey ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Bu ñuy dem daañ fi bàyyi lu bëri bëri ba ka ñuy wuutu dinañ ko bàyyil document, daañ ko bàyyil ay matériel. Ba Yàlla teg na si loxo, Yàlla ñuy suturaal. Di ñaan Yàlla, man conseil bi du sama objectif la woon, léegi pare naa si. Dañuy ñaan Yàlla rek état du Sénégal mu renouveler les conseils de la jeunesse, parce que dañu nekkaat si yeneen activités yi nga xam ni li ñu ñor mooy suñu dëkk ak suñu réew. Comprendre nga, l'essentiel li am solo rek Mooy fa ma jëlee conseil bi tey, le président conseil régional de la jeunesse, di koy nuyu au passage, Fara Ndiaye, toog na wax ni conseil communal bi génnul si ñaari conseil communal yi gën a dox si région de Saint-Louis.
Ci seen biir wax, maa ngi dégg léegi, tantôt vous parlez ministre de l'environnement, tantôt vous parlez de certains amis et tout. On vous voit travailler avec beaucoup de personnalités, tantôt on voit avec Kader Ndiaye, avec d'autres personnalités. Ndax yow, genre, da nga amul conviction, da nga amul gëm-gëm, wala genre da nga nekk fii rek ngir parti au pouvoir, maanaam ku ñu jël rek nga topp ci ginnaaw?
Waaw, li nga wax question bu am solo la, jar na ma leeral ko, c'est important, parce que c'est la première fois ñu ma koy posé. Je pense que du c'est la dernière fois daañu ma ko masaat posé, parce que nit ki bu nekkee, bu ñëwee si àdduna, day am jaar-jaar. Sama jaar-jaar yooyu ma jaar, du ma nekk di koy tudd, mais am naa si expérience bu am solo. Te nit sànq yaa ngi yàgg si ay activité. Tey nga ànd ak diw, gannaaw suba nga ànd ak diw. Xëy na Yàlla moo dogal noonu sa destin, parce que ñi ma mas a ànd ak ñëpp sax, kenn masu si nekk si parti au pouvoir. Man, ça veut dire que bëgguma lu yomb, toujours dama gëm sama bopp, toujours dama am conviction. Ça veut dire que ñi ma jaar ñëpp, am naa lu bëri ñu ma jëlee si ñoom, mooy expérience. Expérience boobu moo taxoon si élection législative yi passé, ma bokkoon si benn parti bu ñuy wax CPJE, bi nga xam ni ba ma ka moomee parti bi seet see ñu waxtaan, ku ñuy wax Diop si, ñu waxtaan si ay kaddu, mu ni ma daf ma bëgg dugal si listam. Ma waxtaan ak sama ay ñoñ, parce que man awma lu dul ñu nekk sama ginnaaw, awma lu dul sama ay famille, suma ay xarit. Ñooñu bu ma fitalee rek damay dem, parce que man moomatuma suma bopp. Man dafa am ñu nekk suma ginnaaw, te ñooñu dama leen jox cër, ñu jox ma cër. Duñ ma jiital di may fakkasal, man tamit duñ ma jiital may def lu ma neex. Kon je pense que tey ba ma demee si élection législative yooyu, am na ñu bëri ñu nekkoon si liste yooyu, mais comme Diop si joxu leen moyen, ñoom ñu arrêté, sonatuñu si affaire bi. Man sama wàllu bopp ma gëm affaire yi, complexé wu ma si benn leader, ma am fit dem si 33 quartiers yi nekk si Ndar, dem si département de Saint-Louis, si 47 partis ba nu wàññee, ma jël septième, am 802 voix. Mais 802 voix yooyu tey moo tax ñu xalaat ak nit ñooñu ma àndaloon, tey ñu taxawal mouvement Ndar sa kanam dans la commune et dans le département de Saint-Louis. Ba tey mouvement bi, quartier boo gis si Ndar am nañ fa ay représentants. Boo demee dans les cinq communes de Saint-Louis, am nañ fa ay représentants, macha Allah. Kooku sant Yàlla moo tax liggéey dong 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 moo wóor, te amuñu lu dul Ndar, te Ndar nañu gëm. Moo tax tamit ñëpp wuy suñu mouvement, te bu ñu demee ba si kanam, Yàlla dinañu jàppal ba nu bëgg daañu ko am pour intérêt dëkk bi, incha Allah.
Ci gëm-gëm boobu nga gëm Ndar, yenn saa yi dañuy dégg ci ay weewu ba yi ñu naan que ni monsieur Adama Kane Diallo dafa bëgg maire Saint-Louis. Est-ce que loolu dëgg la? Te tamit bu fekkee ni dëgg la, nga ñoo nekk ci ginnaaw balay jox fit boobu pour yow nga war a taxaw ni di nga jël maire de Saint-Louis?
Ñi nekk sama ginnaaw du ñenn du dul waa Ndar ak département de Saint-Louis. Ñi nekk sama ginnaaw du ñenn, sama côté droite, sama côté gauche, sama côté kanam, ginnaaw, si kaw, si suuf. Ñoo ñoo nekk, ñoom ñoo nekk suma ginnaaw. Parce que boo xoolee droite di nga fa gis ay nit, soo xoolee gauche di nga gis ay nit, soo xoolee su kaw suñu borom moo fi nekk, soo xoolee su suuf suñu borom moo fi nekk. Man ak nit ñi ak Yàlla ñoo nekk suma ginnaaw.
Kon yaa moom Ndar.
Bu la neexee, parce que Ndar dama fi bokk, dama fi liggéey ba lu ñu bëgg war nañu mën a yomb. Tey ba nu taxawalee mouvement bi, chaque jour, chaque jour, tey jii y a l'administration du mouvement et cellule de communication du mouvement ñoo nekk ci suma ginnaaw. Laaj leen ñaata nit ñooy adhéré par jour ci mouvement. Laaj leen suñu sortie yu ñu def Pikine, Guet Ndar, ah, Balacoss, ah, Goxu Mbaaj, ah, ak feneen ak feneen, ñaata nit ay génn di ñuy accompagner. Mais kooku sant Yàlla la ak suñu borom. Moo tax boo nekkalee askan di leen wax dëgg, su askan bi soxlaa teewal, bu amee bànneex teewal, su amee naqar teew. Kon tey loolu moo ñu may fit ba sunu mouvement Ndar sa kanam bi. Xëy na nu ñu gisee ñu jóg, xëy na ay nit ñu ngi waxtaan si suuf, Adama dafa bëgg nekk maire, mais l'essentiel noonu def ba si kanam, parce que suñu première assemblée générale, centre Mame Fatim Konté nañu ko defee, y avait du monde. Suñu deuxième assemblée générale, du ma wax date bi, fii léegi 3 weer la après Tamxarit, incha Allah. Vous verrez, bu boobaa daana woo journaliste yi ñu ñëw wax leen Lan nañu xalaat, lan moo suñu objectif, mouvement Ndar sa Kanam ñu taxaw, lan mooy objectif. Je pense que incha Allah boobaa daañu leen invité, journalistes yi, télé yi, rajo yi, presse écrite yi, ñëpp ñu ñëw fekke loolu pour ñu mën ñu ko tasal partout dans le monde.
Su ma déggee ci say biir wax, nangu woo ba tey que ni dangaa bëgg jël mairie de Saint-Louis.
Waaw, xam nga soxna si, mairie bi kenn xamagul kañ la, kenn xamagul kañ la. Tey su ma taxawee fii na ma laaj bëgg mairie de Saint-Louis, te Yàlla mooy dogal, mais l'essentiel ñun daanu sabablu, parce que tey jii man ba ma taxawlee mouvement bi, du ma tudd ay tur, mais ñu bëri seet si nañu, ñu bëri ñu ngi waxtaan ak ñun. Mais l'essentiel li am solo mooy liggéey. Xuloowuma, xeexuma, waxuma lu ñaaw. Ku ma wax lu baal, ku ma wax lu ñaaw man baal naa. Li ma ñor mooy dëkk bi ak liggéey. Li nekk sama ginnaaw du ma ko xool, li nekk suñu kanam la ñuy xool. Te am naa mouvement bi ñu am conviction, ñu gëm mouvement bi, muy mag di ndaw di góor di jigéen, parce que mag ñi dañuy faral di wax ni mbooloo bi nga xam ne ay xale rek moo si nekk wóoru, mbooloo bi nga xam ne ay mag dong ñoo si nekk wóoru, mais mbooloo bi nga xam ne ay mag a ngi si, ay xale ngi si, boobu mooy bu wóor. Te ñun nag suñu mouvement bi lépp noonu boole, ay xale ngi si, ay mag a ngi si, ay góor a ngi si, ay jigéen ngi si, ay intellectuel ngi si, ay cadre ngi si, ay étudiants ngi si, ñëpp a ngi si. Alhamdulilah rabbil alamin. Moo tax moo la liggéey rek moo wóor. Ñu ngi koy liggéey dans la discrétion, ni tambour ni trompette.
Kon yal na leen Yàlla jàppale ci seen i.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Su ko defee nag, xam nga Ndar lañ nekk, te Ndar géej mënuñu ko wax te waxuñu tàggat yaram. Nan nga gisee Linguère de Saint-Louis nga xam ni, comme on dit, demul dikkul, et aussi Saint-Louis Basket Club avec l'histoire de Alioune Badara et tout?
Waaw, Saint-Louis Basket Club, damay féliciter président yi fi mas a jaar yëpp, ak si bay la woon ba si Alioune Badara Cissé, ba si Alioune Badara Diop. Maa ngi leen di féliciter, maa ngi leen di encouragé. Mais benn laa d'accordul ci Saint-Louisien yi, mooy mënuma concevoir Baba Tandian bi nekk président Saint-Louis Basket Club, parce que lu tax, où sont les Saint-Louisiens? Ndar dëkkum culture la, Ndar dëkkum histoire la, Ndar dëkkum sport la. Ndar waruñu rafler un président ba ñuy tànn ki nga xam ni dëkkul Saint-Louis. Ça veut dire que si jamono ji léegi, ku mu neex mën na nekk président, mais Ndar mérité wul loolu.
Mais
Ça veut dire que non, maa ngi ñëw parce que da nga ma posé question bu am solo. Mais bu ñu demee ba Baba Tandian ñëw nekk président Saint-Louis Basket Club, mais dama koy féliciter, parce que bu demee ba doomu Ndar yi ñëpp daw, moom mu ñëw, dañ koy encourager si loolu. Mais xaw ma lan moo nekk si ginnaaw, lan moo tax mu bëgg nekk président Saint-Louis Basket Club. Est-ce que da ko bëgg nekk am lu mu bëgg wut, bu ko amee bàyyi Saint-Louis Basket Club? Est-ce que da ko bëgg nekk parce que da ko gëm nekk si? Mais loolu damay poser question, xëy na daañu ma tontu si loolu ñoom. Ñaareel bi mooy Linguère. Linguère de Saint-Louis, damay féliciter Abatali Gueye, di féliciter président yi fi mas a jaar yépp, ba sama nijaay bokk sama yaay ndey ak baay nekk na président Linguère pendant 12 ans, muy Ababacar Sadikh Sy. Docteur Dia nekk na président Linguère, def si liggéey bu am solo ñëw. Amara Traoré ñëw jël ko, di koy ñaanal Yàlla, mission bi mu am si Linguère, yal na ko si Yàlla may ndam. Linguère mi ngi deuxième division. Je pense que Amara, c'est un homme de défi, ah, dina relever le défi, dina yéegi équipe bi première division. Di wax Saint-Louisien yi yëpp, doomu Ndar yëpp, ñu nekk Ndar, ñu nekk partout dans le monde, nanu gën a ñëw jege seen dëkk, jàppale sport bi, jàppale tourisme bi, jàppale culture bi, jàppale agriculture bi, jàppale ndawu Ndar yi. Comprendre nga? Parce que loolu dafa am solo si réew buy dox, parce que Abdou Diouf masoon na ko wax, yàgg na, gënoon nañ fi nekk xale, mu ne yéen Saint-Louisiens yéen a mën defar seen dëkk. Saint-Louisiens ñoo war a manko, bokk ndey ak baay, di xàccandoo, di dóorandoo pour defar Saint-Louis, parce que ñaata doomu Ndar yu am ndam ñoo nekk partout dans le monde? Kon ñooñu tamit li leen Ndar defal, war nañ ko xalaat ñëw defal ko seen dëkk baax.
Lu ma doon wax léegi laay dikkaat. Tantôt vous avez parlé de Baba Tandian, ci kenn xamul ay mbëbëtam, kenn xamul fu mu jógee, mais gis nañ fi Alioune Badara Diop mu nekkoon président Saint-Louis Basket Club, toog si yàgg, kenn xamul lu tax mu dem, moonte doomu Ndar la. De ce fait keneen su jógee feneen bëgg ñëw liggéeyal Ndar, waruñu taxaw di xool ay mbëbëtam ou pas. L'essentiel est que mu yóbbu Saint-Louis Basket Club fu sore. Je crois que ni loolu moo war a doon mbëbëtu benn, même si que nous sommes tous natifs de Saint-Louis, loolu moo war a doon mbëbëtu bépp doomu Ndar.
Waaw, li nga ma wax si Alioune Badara Diop, nekkoon na président Saint-Louis Basket Club pendant 4 ans, 5 ans, parce que nit mënul nekk si président benn club pendant des années. Ça veut dire que man maa ngi ne nekk naa président conseil communal pendant 3 ans, 4 ans. Samay ambition leneen la, fokk keneen ñeneen ñëw, état renouvelé, ñu jox yeneen ndaw ñu encadré leen. Ça veut dire que àdduna da ngay bëgg naa man fileeg 4 ans, ah, kenn si gars yi fii wala ñeneen jiite le mouvement Ndar si kanam, ñu nekkaat si leneen. Àdduna noonu la. Baba Tandian, contre ma li mu nekk président Saint-Louis Basket Club, mais damay poser question: lan moo tax mu nekk président Saint-Louis Basket Club? Da ko def par conviction wala dafa am lu muy wut sa kaw? Boo ko amee dafa leen di bàyyi.
Mais doomu Ndar yi ñu ngi fi te présenté wuñu comme président.
Waa Ça veut dire que doomu Ndar yi ñu ngi fi te présenté wuñu comme président. Man Adama dama poser benn question. Question boobu nañ ma si tontu, nañ ma basket bi tontu. Comme parce que li tax ma wax loolu, ñun amuñu lu dul Ndar. Ndar, madame, Ndar dëkk la bi nga xam dëkkum histoire, Ndar dëkkum culture la, Ndar dëkkum sport la. Ndar kenn waru ko di koy utiliser pour di yéeg, parce que gis nañu ni problème temps yi am na problème bu am diggante la fédération basketu réew mi ak Baba Tandian.
Donc su ma
Est-ce que loolu bu continuer, est-ce que du bloquer Saint-Louis Basket Club? Damay ñaan Yàlla loolu yàlla na sotti. Parce que amuñu lu dul ñaari équipe.
Kon nu nga waxee, maanaam Baba Tandian ay intérêt personnel ñoo ko fi bàyyi.
Si, ça veut dire que du ma ni dama poser question, parce que ñun ay doomu Ndar la ñu, dëkk bi noonu dëkk, am nañu xel, dañuy réfléchir. Ba pare Baba Tandian dañ ko doon topp, dañ ko doon topp ni mu nekkee président yeneen club yi nekk au niveau de Dakar. Est-ce qu'on comprend?
Juste dañ lay laaj juste nga wax ñu tuuti ci mouvement Ndar ca kanam.
Waaw, mouvement Ndar sa kanam, doomu dëkk bi ñoo ko taxaw, ñu am vision, ñu bëgg réew mi, bëgg seen dëkk. Ba nu demee élection législative am 802 voix yooyu, si la ñu 802 voix yooyu, buñ ko bàyyee mu dem, dañ koy jël téye ko, conservé ko. Ma yebal benn comité mu xalaat si lan lañ war mën taxaw. Comité ba mu génnee, si la ñu ni taxawal nañu mouvement Ndar sa kanam. Ñu def suñu assemblée générale, ñëpp wuy si ñu def benn bureau provisoire. C'est un mouvement très organisé, mouvement bu nu respecté la, mouvement bu am cër si dëkk bi te demagul fenn. Comprendre nga? Léegi mouvement bi, comme ni mu la ko waxee si jalbe, am na ay mag, am na ay ndaw, am na ay góor, am na ay jigéen, am na ay intellectuel, am na ay étudiants, am na ay cadres fii si commune Ndar ak si département. Diaspora bi tamit am na ñu ñu représenté, au niveau des régions am na ñu ñu représenté. Moo tax fi léegi 3 weer, incha Allah, bu neexee suñu borom, daan def assemblée générale bi nga xam ne journaliste yëpp daan leen wax pour ñu lancer suñu objectif, wax taxawaay bi ñu war a am si Ndar. Mouvement bi daal, ñun xuloowuñu, xeexuñu, waxuñu kenn lu ñaaw. Ku ñu wax nag lu ñaaw, baal nan la, parce que déedéet, boo amee ay objectif, am ay ambition di dem, daa gis lu nekk ñu def la ko, wax ju ñaaw ju nekk mën nañ ko teg sa der. Mais ñun xooluñu li nekk suñu ginnaaw, li nekk suñu kalam moo ñu intéressé. Te bu newee si kalam, ñëpp daañu fekk si loolu, si yar ak si teggin, parce que Ndar moom ni ñu gëm moo suñu parti politique. Moo tax tey jii ku ñu gis mi ngi ñuy encouragé, en commençant par les imams. Foofu maa ngi fay nuyu Abdallah Cissé, imam Cheikh Tidiane Diallo, ah, ay kilifa diine yi nekk Ndar, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ma tudd si Chérif Baya Aydara, curé bi. Ku ñu gis mi ngi ñuy encouragé, ku ñu gis mi ngi ñuy fital. Kon loolu ñooñ di ñuy def daf ñuy gën a jox courage, daf ñuy gën a jox fit, day gën a taxaw ñu liggéey suñu dëkk, parce que ndaxte nit ñi ngi ñuy bàyyi xel si loolu.
Donc ku bëgg a xam objectif mouvement Ndar sa kanam, na xaar ba assemblée générale bi ñuy amal fi léegi 3 weer.
Waa, fan yi daanu suñu comité scientifique bi daañ ko monté. Suñ ko monté, ñoom daanu xalaat plan de travail ak objectif mouvement bi. Buñ ko kiiwee, daañu ko def ci document, daañu ko partagé ak ay experts, ñu gën ñu dolli xel, gën ñu jàppale ci loolu. Bu loolu weesoo nag, si la ñuy woote assemblée générale boobu pour wax waa Ndar, pour wax journaliste yi, wax waa àdduna, mouvement bi lii mooy objectif am, lii moo ñu tax a jóg. Te bu boobaa lenn rek dong moo ñuy ñor, du dara lu dul jaamu Yàlla, mooy dëkk bi développé.
Est-ce que c'est pas juste une manière de mettre la pression aux autres, c'est-à-dire tiital ñeneen ñi?
Tiital comme comment?
Genre, vous avez un mouvement certes, mais un mouvement d'emblée, avant de le mettre en place, maanaam balaa ñuy mbëbët mouvement, dafa war a am ay objectifs, c'est-à-dire maa ngi teg mouvement bi ngir lii, ku leen lu tax ngeen teg ko, lan ngeen bëggal jeunesse su Ndar. Donc mën nañu wax ni que juste que da ngeen bëgg tiital ñeneen ñi, c'est-à-dire ni leen am nañu mouvement, am nañu ginnaaw et tout, alors qu'on voit même pas les personnes.
Soxna si, dama am jaar-jaar Ndar, ñëpp xam nañ, Sénégal ñëpp xam nañ sama taxawaay, sama engagement ci Saint-Louis. Su ma demee ba ñu taxawal mouvement, dafa am lu ko sabab. Lu ko sabab mooy lan? Mooy dañu am du début, dafa am lu ñu commencé début. Xam nga, nit foog nga am début. Xam nga, tey Sénégal dafa bëri ñu bëri dañuy judd rek wala ñu am xaalis rek créer parti politique. Moo tax fu muy mujjee, 2 ans kenn dootu leen dégg, dañuy daw dem. Gis koo xam ni day ñëw rek bëgg dara rek taxawal benn mouvement, mais kooku fii rek 2 ans tamit du dem fenn. Mais foog nga am jaar-jaar, am ligne de conduite, am foo jaar, ay métti di lay dal, nga am expérience, nga jaar ànd ak kii mu jox la expérience, nga dem élection, nekk tête de liste, ñëpp daw, nga dem dugg ci àll bi, dem ci commune yi, dem ci quartier yi, nga am 802 voix. Mais loolu moo indi mouvement Ndar sa kanam. Objectif bi ci gàttal lenn rek la, ci gàttal mooy développement dëkk bi. Loolu objectif la, développement wu dëkk bi objectif la. Mais l'essentiel daañu ko gën a defar ci benn document, parce que comme ñun ñi nu wër ay borom xam-xam lañu. Daanu woote benn réunion bi nga xam ni dañuy tànn comité scientifique, parce que cellule de communication dong doon taxawalagum. Am na ay comité yu ñu war taxawal, ñu war a xalaat, war a liggéey ci loolu. Mooy comité scientifique daañu ko taxawal. Bu ñu ko taxawalee, kooku dina liggéey pendant un mois ci objectif yi, xalaat yi, ci côté culture, ci côté sport, ci côté agriculture, ci côté tourisme, ci côté bu nekk. Ñu ànd ak ci ay experts bu nekk ci domaine boobu, ñu waxtaan, ñu defal ñu benn document bi nga xam ni document boobu moom nañuy expliquer population saint-louisienne ak ñi nekk ci département pour wax leen lan mooy xalaatu Ndar. Parce que nee naa la, ci biir mouvement bi yamuñu rek Ndar rek, ñu ngi partout dans le Sénégal. Soo déggee ñuy partout dans le Sénégal, commune de Saint-Louis am nañ fi, les cinq communes du département am nañ fi, am nañu ay représentants ci dëkk yi nekk ci région du Sénégal. Am nañ sax des Saint-Louisiens yi nga xam ni ñu ngi ci diaspora yi. Man sama téléphone day sonné à tout temps, li may jot ci ay appel kenn xamul nu muy toll, li may jot ci ay SMS par WhatsApp, Facebook, kenn xamul nu muy toll. Les gens nous encouragent, les gens ñu ngi adhéré ci. Mais je touche du bois, alhamdulilah rabbil alamin. Seul le travail paye, liggéey rek moo wóor. Te bu demee ba ci kanam, yow sa wàllu bopp sax dinaa la récupérer, nga ñëw bokk suñu cellule de communication.
Yàlla baax na. Ay mouvement yu bëri yu mel noonu yu nekk biir Ndar. Genre, est-ce que yéen ak mouvement yooyu yéen a yam wala gën a am benn changement? Parce que ñuy jug di taxawal mouvement Ndar ca kanam, développement de Saint-Louis, Saint-Louis sans ordure et tout, bëri na, ou bien da ngeen ko def ngir politique?
Non, xam nga, man li may wax day leer. Les gens dañu ma koy poser ay questions du ndax mouvement bi mouvement citoyen la wala mouvement politique. C'est un mouvement politique. Qu'est-ce que c'est que la politique? C'est l'art de gérer. Ñun dañuy def la politique de développement, la politique de développement, parce que ñi bokk ci mouvement bi ñu ci ëpp sont des acteurs de développement. Il y a des femmes de développement. Man ma juddu ci développement. Mais la politique mooy lan? Mooy kuy def lu baax sa dëkk, sa quartier, sa askan. Loolu mooy politique. Comprendre nga? Mouvement yi bëri na, nekk nañu ci dëkk bi, mais ñu sunu mouvement yi yamul ak mouvement yooyu. Mouvement bi li ñu ñor mooy dëkk bi. Ñi nekk ci mouvement bi liggéey nañu seen dëkk, liggéey nañu seen réew, am nañu droit taxawal mouvement bi pour développement wu dëkk bi. Loolu dong la. Comprendre nga? Je pense que c'est un mouvement bi nga xam ne macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yàlla na jëm kanam.
Amin, amin.
Est-ce que mën ngeen ñu wax quelle est votre relation avec le maire de Saint-Louis, Mansour Faye?
Relation ci ban fànn, par exemple?
Genre, vous travaillez en cohésion, da ngeen di liggéey ensemble, ou bien genre daf lay jox ay directives yi nga xam ne da nga ko war a suivre wala?
Non, du ma jox directive yi ma war a suivre, parce que bu dee conseil communal de la jeunesse la, le conseil de la jeunesse, c'est une institution créée par l'État du Sénégal. Wante dañu ni ci biir këyit yi ni conseil communaux yi, maires yi ñoo njëkk nekk seen premier parti.
Damay liggéey ak moom diggante institution mairie ak institution jeunesse. Moo tax wax naa la si biir wax ni commune de Saint-Louis ak maire bi, ñun ndawu Ndar yëpp ak conseil communal ànd nañu pour def sensibilisation ci wàllu Covid. Sunu maire la, sama grand la, jox naa ko cër, jox na ma cër. Est-ce que comprendre nga? Wanuma lu ñàkk fayda sama diggante man ak moom. Jox na ma cër, jox naa ko cër, nekk na nit ku baax, nit ku dal, nit ku yaru. Loolu laa sëkk ak moom. Mais li ñuy ñor man, li ma ñor mooy Ndar gii moo ñor. Man ci conseil communal de la jeunesse, mënuma ni duma liggéey commune de Saint-Louis, parce que la commune de Saint-Louis moo nekk suñu premier partenaire. Comprendre nga? Dëgg Yàlla, déggoo ma wax la sama biir wax, maire bi bind nañu lettre félicité ñu, encouragé ñu, magnifier suñu liggéey. Kooku alhamdulilah rabbil alamin.
Daanaka émission bi mi ngi jeex, lan mooy sa kàddu yu mujj?
Di gërëm ñëpp, di gërëm Waalo Digital si émission À l'univers, émission bu am solo ngeen ma njëkk ma dalal. Dama koy sante Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, parce que man ngeen man seen émission, man maa def inauguration, mais loolu sant Yàlla la, alhamdulilah rabbil alamin. Ni ngeen ma invité, yal naa leen jig ba seen Waalo Digital bi dem partout dans le monde. Di gërëm waa Ndar, suma famille, suma ay xarit, suma ay am di jàmm, parce que amatuma temps toog suma kër, amatuma temps, maa ngi si liggéeyu dëkk bi. Les gens fu nu romb ñu ngi encouragé de gauche à droite, fu nu romb nit ñi ñuy sigil, nit ñi ñuy sargal. Activité bu am Ndar woo nañu, jox ñu, sargal ñu. Bu ñu joxul diplôme de reconnaissance, jox nañu benn symbole. Mais kon liggéey rek moo wóor. Di gërëm mouvement Ndar sa kanam ak ñi nga xam nanu bàyyi seen yitte yëpp, muy sama jigéen ñi ak sama frère yi xam ni suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ñu ngi ànd ak man. Ba mu leen waxee émission bi, dafa am ay responsable yu ma woo ni ma: "Adama, damay jël car indi nit ñi." Ma leen: "Non, non, kii émission bu ndaw la." Maanaam nanu tànn cellule de communication bi ak quelques responsables rek ñu ñëw gunge ma ba beneen yoon. Du ñu yàkkamti pour louer ay car, c'est pour bientôt, c'est dans 3 mois. Mouvement bi, comme ni mu la ko waxee, dara taxuñu jóg, parce que loolu dama koy répéter, parce que àdduna sooy jóg di dox di dem, dootoo bëri ay xarit, ay noonu yu ëpp, parce que gars yi bugguñu ku am ambition, daan la fakastal, daan la wax wax ju ñaaw, wante ñu ngi xaar lépp. Ku ñu tooñ, ku ñu wax wax ju ñaaw, ñun baal nañ ko si xol bu sedd guy, mais teewul du ñu xool li nekk suñu ginnaaw, dañu xool li nekk suñu kanam. Di wax ni waa Sénégal, Covid bi ba tey mi ngi suñu réew, Covid bi demul, mbir mi desatul si kër docteur, desatul si état, si ñun ñii doomu aadama yi na des. Ñun ñii ñoo war a jël suñu ay responsabilité, en commençant par suñu ay kër. Mooy kuy génn sa kër ga di dem marché, di dugg si kaar yi, fu mu mënti dem, mbooloo nekk fa, na sol masque te ngeen bàyyi nuyoo yi. Te gën si naa ni sax nuyoo amatul, mais nit ki tamit chaque instant nay faral di raxas loxoom ak savon, wala mu wut gel alcoolique dugal si biir otom, wala mu dugal ko si biir poche am, wala mu bàyyi ko si këram. Chaque instant mu raxas, nettoyer loxo yi ba mu set wecc, mu bomb loxo yi ba mu set, parce que loolu buñ ko defee, Yàlla mën nañu muccal feebar bi si weer yii di ñëw, feebar bi jóge fi. Buñ ko defulee, dina yàq économie réew mi, te bu boobaa problème dina am si réew mi, chômage bi dina gën a yokk, nit ñi daanu gën a sonn. Mbas la nag bu wàcc si àdduna bi. Di wax nag nitu Yàlla yi, curé yi, doomu aadama yi, jullit yi ak ku nekk diine bi nga gëm, ñaanal si sunu borom feebar bi lëmbee àdduna mu jóge fi. Di remercier jeunesse su Ndar bi yépp, engagement bi nu am si man, engagement bi nu am si ñun ak taxawaay bi nu am. Je pense que li ñu ñor du dara, Ndar moo ñu ñor. Di woo doomu Ndar yi ñu nekk partout dans le Sénégal, partout dans le monde, Yàgg naa di koy wax, nan ñëw jege si Sénégal, nan ñëw jege si Ndar pour mën a développer Ndar, relever le défi si wàllu tourisme, si wàllu agriculture, si wàllu sport, si wàllu élevage ak si lépp li nga xam ne mooy développer suñu dëkk bi, pour ndaw yi gën a am liggéey, parce que ñoom ñooñu may wax, ñoom ñoo suñu ay référence. Di gërëm Waalo Digital, di lay ñaanal, parce que gis nañu liggéey bi ngay def, ñu ngi lay suivre bu baax, di lay encourager taxawaay bi nga am ci sa liggéey, ni nga koy tegee ci wàllu professionnalisme. Di wax ni ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam ba invitation bii nga ñu defal mu nekk lu rëy si ñun, nga bett ñu, mais daañ ko nangu. Di gërëm tamit encore le mouvement Ndar sa Kanam, di remercier Saint-Louis yëpp. Jërëjëf.
Ñun tamit ñu lay gërëm di la sant ci sa yitte yu nga bàyyi pour wuyu si ñu. Chers invités, chers téléspectateurs de Walo Digital News, daanaka émission bi fii lay jeexee. Di leen jox di daje beneen yoon ci beneen émission ak beneen invité, te di leen wax na ngeen respecter règles barrières yi, c'est-à-dire rester chez vous et le couvre-feu. Je vous remercie.